Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Aliou, yaakaar naa ni kii ñu taxawal kenn dootu ko présenté biir kër Fallaye. Ki mooy Grand Tidiane. Yaakaar naa ni bëri na loo xamante ni Ama mu ngi koy dox wala mu koy wax, moom mi bëri na loo xamante ni xam na ko ci. Yaakaar naa loo xam-xam Samba ma Samba gën la xam Samba. Grand Tidiane, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, nu mu tuddati naar, ñu ngi lay ziar. Di nuyu seeni auditeur ak seeni téléspectateur ak seeni internaute. Waaw, di nuyu askan Sénégal ak monde entier, waaw.
Tey ngeen jub bis mu nekk combat boo xamante ni seen diggante Gris Bordeaux la. Combat bi bëri coow lool. Tey nan ngeen ko jàngatee combat bi?
Bon, jàngat bi c'est simple. Dañoo jóge si bés di jëm si bés, kon lépp luñ siy def fam luñ koy defee. Waaw, bés moom yàgg na si kër gi. Am na ci lu ñu jógee nag, am na fu ñu jëm, kon xam nañ nuñ ko abordé, xam nañ bés bi lu mu ñu jaral. Waaw, incha Allah dimanche di ngeen gis lu bees tak si kàttanu Yàlla.
Ñu gis lu bees tax.
Incha Allah.
Mais tey adversaire yi nga xamante ni Ama daan na ko am par rapport ak adversaire bi mu am tey muy Gris, te ku xam Fass ak Pikine xam ne derby bi yàgg na seen diggante. Tey loolu ak défaite bi ngeen jóge du am lu mu def ci yéen?
Bon, on est des sportifs avant tout. Sport benn affaire a si am: gagner, perte mbaa nul. Lépp loo weesu da nga koy fàtte. Li ñu jëm moom la ñuy aborder. Derby nag Fass Pikine yàgg na, mais buñ ko téye dans le contexte derby rek dina am fu muy sonalaate, mais loolu ñun intéressé wuñu. Gris Bordeaux adversaire la comme tous les adversaires. Respecté nañ ko, c'est un professionnel. Lépp lu ko war ci sport def na ko. Tey ji fierté la Ama bëre Gris Bordeaux, le tigre de Fass. Combat bu yàgg la. Àdduna soxla woon ko, mais xëy na Yàlla nga koy doog a dogal. Kon buñ koy dëgmal, dafa am nuñ koy dëgmalee. Adversaire bu ne dafa am noo koy jëlee. Waaw, Gris dafa bokk si ay adversaires yoo xamante ne da nga koy jël au sérieux, waaw.
Mais tey dernier face to face bi, yaakaar naa gis nga ñaari mbër yi, gis nga Ama, gis nga ki nga xamante ni mooy Gris. Gris Bordeaux yëkkati fa ay kàddu ne Ama xam naa fi ma koy jaar, Ama li ko war a daan xam naa ko. Tey ba mu waxee loolu xawul yóbbu sa fit?
Non, kooku ay bataille psychologique la rek. Waaw, face to face moom bataille psychologique la. Mais Gris bu la ne jël na combat bu yomb, xëy na day nax ay supporter am.
Mais nee na xam na Ama de, looloo ma ci jaaxal.
Waaw, d'accord, dimanche dina xam kat, dinañ xam kan moo ci xam morom ma. Xam na Ama, mais Ama aussi xam na koy Gris.
Ama xam na Gris.
Waaw.
Mais dañu gis Ama wax ko benn kàddu ne ko xeex yomb na, mais xeex ak jàkkaarloog Ama di xeex ak moom moo jafe. Ama fu mu teg loolu?
Moom fi mu ko teg peut-être moom moo ko xam. Xam nga, c'est lui l'athlète. Moom moo xam capacité yi ne si moom ba tax mu wax loolu. Ñun on est derrière pour accompagner. Moom moo xam lu tax mu wax loolu. Kon dañuy ñaan Yàlla bu dimanche mu woon ñu lan moo tax mu wax loolu, waaw.
Macha Allah. Mais ku xam Tidiane xam ni day taxaw Ama ci lu bari, rawatina Kër Fallaye. Tidiane lan la Kër Fallaye?
Off.
Ñu off loolu.
Waaw, off.
Da nga koy nëbb.
Waaw, off. Loolu li nga am moo rëy sax. Yàlla li bëgg moon wax ba après combat.
Waaw,
Mais yow dama la mënta bañal dara. Waaw, sama waay nga. Waaw, mais kontaan naa. Waaw, nañ ko dagg ba beneen daal après combat. Li gars yi di wax bu leen dee lay comprendre.
Ñu yaatal.
Lundi boo ñëwee yaatal, incha Allah.
Bëgg naa ci yow. Ma nga noonu. Babacar, siyaar naa la.
Am naa lépp jàmm.
Yéen a ngi waaj open press bi.
Waaw, ñuy waaj, waaw, ñuy waaj bu baax, incha Allah.
Noo gisee mbër?
Waaw, dara, sant Yàlla bu baax, ñu ngi am jàmm ak salaam, ñaan Yàlla may ndam bu seddu guy rek, incha Allah, dimanche, incha Allah.
Yaakaar naa bokk nga ci ñiy préparé Ama. État de physique gu Ama tey, am nga ci xel mu dal?
Waaw, sant Yàlla wér, sant Yàlla wér, sant Yàlla wér. Ñu ngi sant Yàlla wér, ñu xam ne ni li ñu liggéey yëpp gis nañ état physique bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ndam incha Allah dimanche incha Allah bu neexee Yàlla.
Macha Allah, mais tey adversaire bi mu am di Gris Bordeaux, amul benn kii boo xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel ci moom Gris?
Non kay, ah Gris fa nga bàyyi ba su may bëre moom au niveau ngay bëre, parce que Gris boobu ba léegi si au niveau bi la ne. Te ndaanaan la ba sanaa ko baab day xeex day bëre. Waaw, amul dara, mais dañuy sant Yàlla rek, xam nañ am lu ñu préparé mën a bëre moom dara ko incha Yàlla incha Allah waaw.
Mais dañu gis Gris boo xamante ni nee na xam na point faible Ama. Ama bu xeexee mu duma ko, bu bëree mu daan ko ci dernier face to face.
Waaw, loolu balaa psychologie rek, fii ku nekk ba bëri nit di nga xool ay point fort am, ay point faible am. Loolu rek ñu tamit jàng nañ ko comme ni ñu jàngee rek, loolu kese la. Dañuy napp rek waaw.
Ah, Gris day nappe.
Dañuy napp rek waaw, parce que tam waaw kese amul leneen.
Dégg nga Pathé nee na ñànkatang.
Ah, pare nga pare nga affaire moom booy préparé nit moom da ngay jàng point faible am, point fort am, ñoom ñu ngi koy lire, xam ne point faible am, point fort am.
Ñu war a daan Gris xam ngeen.
Waaw, ñu xam nañ ko, liggéey nañ si incha Allah bu neexee Yàlla. Yàlla daal dimanche Yàlla may ñu ndam ànd ak ñun.
Gris dernière victoire am, su ma juumul Pikine la ko amee woon, muy Mohamed Ndao Tyson. Ama dernière victoire bu mujjee am Fass la ko amee woon digganteem ak Papa Sow. Loolu tam du yokku li nga xamante mooy enjeu combat bi?
Ah waaw, combat bi ne gën a am enjeu parce que combat mu neex la, comme ñu naan di début Fass Pikine rek, combat mu neex lay doon. Mais avant lépp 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 rek lamb la rek, fair play lañ ciy jiital rek, fair play lañ ciy jiital. Waaw, non à la violence, ñëw bëre si jàmm, daan si jàmm, ñu ñibbi si jàmm incha Allah, loolu rek la.
Mais Babacar Balde bi ma gis léegi temps yi par rapport ak ba ma daan gis, dama gis Babacar Balde boo xamante ni macha Allah màgg na ci xel, màgg na ci lépp. Lan la secret Babacar?
Waaw, dara, xam ñun moom ay waxtaan Mame Serap Fall la ñuy dugg rek, Mame Serap Fall jëfin Mame Serap Fall la ñuy dugg, moo tax loolu kese moo tax ñu màgg, du leneen.
Yaa ngi waaj le 28.
Waaw, ñu waaj le 28 juillet incha Allah, di si woo ñëpp mu neexee Yàlla, ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy.
Ablaye Diop nga am de.
Waaw, Ablaye Diop bu Yoff, waaw, loolu dara, lamb moom amul leen lu yomb, waaw incha Allah.
Choix bi nekk Ablaye Diop.
Non, dañoo adversaire ñu proposé ñu ko rek, waaw ñu jël ko, lu dara, lamb la rek, parce que lamb moom amul dara lu yomb moom, lamb moom parce que ci kaw lañ jëm te ci kaw lay gën a métti. Waaw kese, amul dara lu yomb.
Mës na lii, mës na la dal waajandoog Ama combat?
Waaw, kon mu la ñoo war a waajandoo. Waaw, mais dara, Yàlla baax na, affaire moom day gën a neex rek bu neexee Yàlla.
Looy wax waa Pikine?
Waaw, di woo ñëpp, di woo waa Pikine yëpp nañ ñoo jàpp si le 30 incha Allah. Waaw, di ñaan suba suñu booy Mbay du Sekk, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ak ñoom combat Pikine yëpp Yàlla may ndam incha Allah.
Ana grand Zil?
Ah, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi si jàmm baax, mi ngi fi.
Sa père.
Waaw, mi ngi fi, mi ngi si jàmm baax.
Naa mu ngi lay teg lu métti.
Waaw, yow Zil moom si loolu dëkk moom, waaye ñu ngi koy nangu rek, sant Yàlla bu wér, ñaan Yàlla gën a Yàlla gën ñoo kattanal rek incha Allah.
Am na solo, dégg nañ ci yow.
Ah, ñoo far yow.
Ma nga noonu. Lii dafa rafet. Dogo ngoog. Paate la mën yemal. Dogo Paate la mën.
Waaw.
Dogo Paate la mën. Paate la mën nga koy sóoru.
Paate moo mën.
Waaw, moo la mën. Keroog fi la ngeen teg xaw ma ñaata ñaata nga bañ.
Ma ne ko gaay mu ne du bëre naaj bu tàng.
Mu ne?
Ma ne ko gaay mu ne mu du bëre naaj bu tàng.
Mu ne du bëre naaj bu tàng.
Mu kër gi seddee lay bëre.
Ah.
Waaw.
Loolu open press bi de.
Waaw, incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ndam rek.
Gis nañ dem ngeen répété lu neex. Tey yaakaar naa Alassane Djigo du yomb.
Waaw, ah, ay mbiram noonu lay demee parce que réew mi ñoo ko bëgg. Waaw, dafa bokk ci làmb. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu lafal ñu cat. May ñu ndam incha Allah.
Jour si mooy 4.
Incha Allah.
Noo gisee mbër?
Yàlla ñu Yàlla kattanal ñu am ndam.
Dernier face to face noo jàngatee gi?
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Ma nga noonu.